Su dee jigéen na leen bañ, iñaane leen.
Voilà, Kale.
Su dee jigéen na leen bañ, iñaane leen, seeni jabar raw na leen. Ndax soo seetaanee seen jabar yi, defar nañ leen ba ñu jongama. Seen jabar yaa ngi ci kër yi di sañse, di takk or bu rafet, di dëkk ci palais yi, di dawal, fóotuñu, togguñu, paasewuñu, am seeni mindaan ak seeni booy, seeni jëkkër di leen jëndal ay millions yi millions yi CFA, ay or. Kon nag yow mi nga xam ne yaay góor wala ngay jigéen, bu fi jéema ne da ngay iñaanaka da ngay soxor, demal nga wuti ji wërsëg wi Yàlla am bari na. Yéen Sénégalais, problème bi ngeen am mooy da ngeen tuutal xéewalu Yàlla yi. Moo tax lu waaye am du ngeen gëm ne Yàllaa ko ko may. Da ngeen di foog ne nit ki dafa njuuj njaaj, nit ki dafa tappale, wala nit ki daa jaay dorog, wala nit ki daa sàcc, wala farmason la, wala daa cagatu, wala daa def lu bon ba am alalam. Yàlla mooy maye, te Yàlla nee na su ma jëloon jaam ñi nga xam ne maa leen bind ñëpp, ca maam Aadama ba ci ki gën a mujj, ci jinne ya ba ci ki gën a mujj, su ngeen taxawoon ku ne laaj ma li nga bëgg ma defal la ko, day mel ni nga dem ci géej, jël puso samp ko ci géej gi, ndox may génn topp puso bi. Loolooy xéewalu Yàlla, la ca des yëpp mooy wërsëgu suñu borom. Yàlla day maye, Yàlla day maye, te yéen xam ngeen ni Yàlla day maye. Bu ngeen ñëwee ci dëkku tubaab yi, ñëw ci dëkku naar yi, di ngeen xam ne Yàlla day maye. C'est que kay yéen ñi Yàlla maye du ngeen ko gis, ndax iñaan ak soxor gi nga borom bët bu iñaan ak borom xol bu iñaan du gis lu baax. Looloo waral bu ngeen nekkee Afrique du ngeen mën a gis li leen Yàlla defal, du ngeen mën a gis xéewal yi ngeen am, du ngeen mën a gis teraanga yi ngeen am, parce que koo jàkkaar lool xolu iñaan nga koy xool. Da ngay dugg ci oto sa jàkkaarloo koo xam ne mosoo ko gis, mu lay ciipatu di la xeelu. Ngay dox ci marché, jàkkaarloog nit, mu jàkkaarloog yow ba nga xool ko, mu xool la, mu xeelu la, ciipatu la. Sénégal gépp iñaanante la, bonante la. Kenn du jàkkaarloog sa morom sourire, kenn du jàkkaarloog sa morom waxtaan. Yaa ngi jàkkaarloog sa morom, dank sa kurpeñ wala nga guux ko ci sa xol bi di xaar mu tudd la, nga reyanteeg moom. Réew nag bu melee noonu, nit ñi mel noonu, wërsëgu Yàlla du fa wàcc, teraangay suñu borom du fa wàcc. Xéewal bu amee sax du ngeen ko jëriñoo. Nee naa leen, barke Alxuraanu Karim, di ngeen bu ngeen amoon 1 million Sonko ak 1 million Jomaa yi, Yàlla yóbbuwaat leen ba biir yommal xiyaam, defaraat seen dënn yi, raxas ko ni mu raxasee woon dënnu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa salaam, wàccewaat leen ci suuf, ñu gën a jub yonent Yàlla Ibrahima, gën a jub Seydina Muhammad, gën a riis ci àddina. Bu ñu ñëwoon duñ defar Sénégal, parce que seeni jikko moo baaxul. Yenn Sénégalais yi, seeni jikko moo baaxul, dañu bon, dañu iñaan, dañu soxor. Moo tax Sénégalais yu baax yépp a ngi nëbbatu, Sénégalais yu baax yépp a ngi làqatu. Lii moo tax bu millionnaire yi xewlee, bu borom alal yi xewlee, woote ko ci seeni kër, baare piscine ba, woo Bijou Ngoné mu baasal leen, ñu jël 100 sécurité garde leen, ne bu ñu benn pauvre jege, parce que bu ngeen ñëwee da ngeen koy yàq. Yéen a ngi wër lu ngeen yàqalee nit ñi, yéen a ngi wër lu ngeen xasee nit ñi. Occasion bi ngeen am ci nit ñi nag mooy réseaux sociaux yi, ndax bu njëkkoon Aziz Ndiaye dina xew, Elimane Lam dina xew ba pare te du ngeen ko yëg, ndax nawloowuñ leen, duñ leen fekk ji. Waaye réseaux sociaux yi ñoo tooñ nit ñi. Ci ngeen toog rek, bu ngeen yeewoo amu leen lu ngeen def, bu ngeen yeewoo xëy jiwu leen, bu ngeen yeewoo gontu jiwu leen, bu ngeen yeewoo liggéey jiwu leen, bu ngeen yeewoo jaamuwu leen Yàlla, bu ngeen yeewoo defu leen ay istifaar, bu ngeen yeewoo waxu leen subhanallah, bu ngeen yeewoo neewu leen alhamdulillah, sant Yàlla, bu ngeen yeewoo neewu leen laa ilaha illallah, seeni xol yi di naat, ngeen di gën di gëm Yàlla. Su ngeen yeewoo neewu leen allahu akbar, di màggal Yàlla, Yàlla di leen teral. Bu ngeen yeewoo leen mooy seen soxla, wëri connexion, di wër live yeeg, di dugg ci YouTube yeeg réseaux sociaux yi, di xool lan la nit ñu baax ñi def pour ngeen critiquer leen. Yéen a bon, da ngeen soxor, da ngeen iñaan, da ngeen bon. Nit nag loo rend ci say loxo lay naaj. Su ngeen gisee nii ngeen mel, ngeen mel ko. Am ngeen kilifa yu baax, am ngeen sëriñ yu baax, am ngeen wàlliwu yu baax, am ngeen ba am sëriñ yoo xam ne nee ngeen Yàlla mi nga xam ne moo ñu bind sax sëriñ yooyu ko bind. Am ngeen ba am sëriñ yoo xam ne nee ngeen ñoo bind asamaan ak suuf. Am ngeen lu ne, màggal ngeen ba seen maami juddoo ba tey ñu ngi màggal, gàmmu ngeen ba seen maami juddoo ba tey ñu ngi gàmmu, appel ngeen ba seen maami juddoo ba tey ñu ngi appel. Lu ne def ngeen ko, waaye tey ngeen gën a dellu ginnaaw. Lan mooy problème bi? Lan mooy problème bi? Ñaan ngeen a ñaan bay bëgg a dee. Lan moo tax ngeen gën a sonn? Xol yi la ak yéene yu bon yi. Defaraat leen seen jikko, ngeen nekkaat ay nit, ngeen def lu baax, yéenante lu baax, encourager seen nit ñu baax ñi nga xam ne dañuy def. Tey bu doon Aziz Ndiaye daf fi nekk di def lu bon, di toroxal Sénégalais yi, wala Elimane Lam di toroxal Sénégalais yi, bu ñu leen waxee lu bon, maay njëkk a yéeg wax ko. Su ma leen gisoon ñuy def lu bon.
Di def lu ñaaw, di def loo xam ne day delloo Sénégal ginnaaw, loo xam ne day lor Sénégalais. Bu leen Kaliphone taajee, maay njëkk a yéeg wax leen ko. Lekkuma seen dërëm. Aziz Ndiaye daan na ma teral ba ma nekkee Sénégal. Elimane gëj naa ko gis ca ba ñu nekkee xale. Lekkuma seen un franc. Te bu ma neexoon ma woo leen ni may wooyee Malick Naar mu may teral ak moo géet, ma woo leen ne leen may leen ma nangam. Su ko defee bu ma leen ko waxoon dañ ma koy jox. Waaye dëgg moo neexut a dégg.
Moo Gates mën na teral nit ba léegi wala mënatul?
Mën na ko ba tey, tey la gën a mën a def teraanga. Sama waa jooju kooku du mës a daanu, moom Malick Naar a yam. Yaa ngi dégg? Tey dëgg rek moo ma neex. Mënuñoo toog fii àddina bépp toog di seetaan, ñu nekk fi 8000 personnes, nekk fi ba 4200 personnes, équivalent wu deux fois grand théâtre. Ñu toog di yàqante, te du ay malien ñooy yàqante, yàquñu guinéen, yàquñu gambien, yàquñu mauritanien, yàquñu nigérien, doomi sénégalais ni ñun la ñuy yàq. Duma ko seetaan. Parce que doo dem ci live fu malien yi ba gis malien bu ngénte ñu xëy di ko saaga di ko xas. Doo dem ci live fu gambien yi ba gis gambien bu xew ñu xëy di ko xas di ko saaga. Doo dem ci live fu mauritanien yi ba gis mauritanien bu def lu baax ñu xëy di ko def. Ñoom ñëpp ñu ngi téye seeni jeunesse su réew, ñoom ñëpp ñu ngi téye seeni kilifay réew, ñooñu ñëpp ñu ngi téye ñi nga xam ne ñooy développer seeni réew. Mennum Sénégal kese ngay ñëw fekk ñu taf nit, te ku ñu taf rek ku am njëriñ nga. Sénégalais du taf ku bon. Sénégalais du taf ku bon, du taf kuy delloo réew gannaaw. Sénégalais du taf kuy yàq réew, kuy defar réew ak ku baax rek lay taf. Saa bu ñu tafee nit di ko saaga ndey rek, mi ngi nekk ku baax. Saa bu ñu waxee nit lu bon rek mu ñu koy critiquer, mi ngi nekk ku am jom. Saa bu ñu jàppee nit di ko yaar yaare, ñu ngi yaar yaare ku baax. Lan mooy seen problème? Su ngeen bonee ngeen yemale ko ci seen bopp. Ku baax sa bopp, ku bon sa bopp. Waaye nag ki gën a sonn ci àddina, waykat bi da koy way, ki baax sonnul, ki bëggut a baax sonnul, waaye ki bëggul a baax te bëggul ki baax, kookoo sonn. Ki bëggut a baax te bëggul ki baax, moom moo sonn. Yow bëggoo baax, bëggoo gis ku baax, yow da ngay sonn. Problème boobu ngeen am te di ngeen yàgg sonn. May leen nit ñi jàmm. Fii nag ñoo fii lañ koy waxee, bu yaboo ngeen xëy caga ju ndaw jeeg, wuyu yi perte yeeg, immigré yu rate yeeg, gajangeer geeg, kooba bara joo yeeg, xëy leen taf leen ñu, saaga leen ñu ndey. Ñun miin nañ ko. Ñun ba ñu juddoo ci hôpital yi la ñu taf di ñu saaga. Lu ne dégg nañu ko. Bu dee caga bi dégg nañ ko, nooxóor bi dégg nañ ko, góor jigéen bi dégg nañ ko, giwin bi dégg nañ ko, lesbienne bi dëmm dégg nañ ko, doomi caga bi, doomi dëmm bi, lu ne dégg nañ ko. Ñun xas safatuñu. Waaye dëgg gi ngeen war a dégg, dinañ leen ko wax ba mu dugg ci seen nopp yi, mu neex leen, mu naqare leen. Yéen a am jot. Ñun dañuy nelaw ba 7 heures. Temps yi ngeen di toog te nekk ci seen live yi, mu matu leen fa sax 10 personnes wala 20 personnes, di génne li ne naqare ci seeni biiri xol. Boobu ñun ñu ngi nelaw, parce que ñun iñaane wuñu kenn, soxore wuñu kenn, teguñu kenn bët. Te gis nga nit ku iñaan, problème bi ngay am mooy doo nelaw, doo nekk ci jàmm. Yàlla moo mën justice, kenn du suñu borom. Rabbi samawaati wa ma fil ard moo mën justice. Yàlla ki mu gën a teg naqar mooy ki iñaan. Nit ku soxor, ah, toggam bi, nit ku soxor, yow problème bi la yàllay teg, yow dong yaa koy dund. Nit ku iñaan, problème bi la yàllay teg, yow dong yaa koy dund. Doo ko mën a nettali benn doomu aadama. Sa xol du neex mukk, sa xol day tàng foo mënti ne, doo am jàmm. Boo doon yor ay milliards doo ko mën a dunde, parce que da nga iñaan. Iñaan baaxul. Bàkkaar yépp iñaan moo ci ëpp ngor. Bàkkaar boo mës a def ci àddina, bàkkaar boobu day wor. Cagatu dalay wor, amul ngor. Naan sàngara dalay wor, sàcc dalay wor. Waaye bàkkaaru iñaan dafa am kóllëre te dafa am ngor. Bala muy dem ca fa mu jëm, fi mu jóge lay yàq ba pare. Iñaan ka ngay iñaane, bala muy loru, yow mi iñaan, yow yaay loru, sa xol bi di dagg. Moo tax saa bu ngeen xëyee ñu ne leen da ngeen goitre. Xale yi ndaway goitre léegi. Bu dee góor ñi, ay xale yu ndaw ñooy yoom, te loolu bu njëkkoon amul. Xale yi jigéen ñi xamuñu woon goitre, waaye léegi iñaan gee tax ñoom ñëpp a goitre. Ñii amee cancer, ñii amee insuffisance rénale, ñii amee ay diabétique. Góor ñi ñoom kenn mënatul ko dal bu dëgër, ngeen baal ma, ñëpp a yoom ndax iñaan gi ñu dugg rek, soxorante gi. Parce que soo iñaanee da ngay amee stress, parce que soo iñaanee, ki ngay iñaane day nekk ci sa biir xel mi tout le temps. Gis nga Kaliphone, ñaar moo gën a garaaw ci àddina. Soo bëggee nit, tout le temps day nekk ci sa biir xel, ci sa biir xol. Soo bëggee nit day nekk ci sa biir xol, waaye soo bañee nit, iñaane ko, tout le temps da nga koy bàyyi xel, sa xel mi lay nekk.
Te iñaan, ki nga iñaane day nekk ci sa biir xel mi di la travailler. Da ngay dof, da ngay perte sa temps, da ngay perte sa alal, da ngay perte sa liggéey, da ngay perte sa xéewal. Li nga waroon a am doo ko am. Da ngay xañ sa bopp wërsëg parce que da ngay bàyyi xel ki nga xam ne moom nga iñaane. Nit dina la iñaane, toog ci sa live di la seetaan 40 ans, 24 heures sur 24, te ñëwul pour bëgg li la neex, ñëwul pour bëgg déglu li nga xam ne moo ko intéressé. Dafay ñëw rek pour déglu loo xam ne wax nga ko ci lu ñaaw, mu jël ko capturer ko tasaare ko, wala loo xam ne juum nga ko, mu jël ko capturer ko tasaare ko. Temps boobu ngay perte. Nekk leen ay nit. Abdoul Aziz Ndiaye mii ñu ngi nii jàkkaarloog télé bi. Miss Ndiaye ngi jongama, am maanaa, am personnalité, jëkkëram gën koo nopp, gën koo sagal, mu juboog ay sa rasul, xaritoog ay sa rasul, am ak ay sa rasul jàmm. Ndax bi Aziz Ndiaye takkee ay sa rasul, Miss Ndiaye dafa ñëw uuf ko, teg ko ci wetam. Aziz gënalewu leen, moo taxaw gërëm Miss, ne ko bi samay yaayu doomi gaañoo, yaa taxaw nekk fa ndey, yaa taxaw uuf doomi, yaa taxaw jàppale doom yi. Te nag sëy bi, jëkkër jee ci am importance. Su la sa magu jëkkër bëggul, sa yaayu jëkkër bëggu la, sa papay jëkkër bëggu la, say mbokki jëkkër bëgguñu la, te sa jëkkër bëgg la, loolu am importance. Say mbokki jëkkër bëgg la te sa jëkkër bëggu la, loolu amul sens. Aziz Ndiaye moo taxaw, àddina bépp taxaw, mu gërëm Miss Ndiaye, ne ko yaa fi taxaw, yaa fi toog, yaa fi nangam, yaa jàppale sama doom yi, yaa siggil sama doom yi, yaa dimbali sama doom yi. Keroog ba ñuy takk taawu Aziz Ndiaye bi, Aziz dafa taxaw ne lu waay di def na ko topp ci ginnaaw Miss, sagal ko ba àddina bépp xam ne sagal na ko. Ay mbokki Aziz Ndiaye tamit jóg gërëm Miss, waxal Miss lu baax. Ñoom ñëpp jóg gërëm Miss, ay mbokki Aziz Ndiaye, muy goro yeeg njëkk yi, ñëpp gërëm Miss. Tey bu xale bi xewlee Aïssa Rasoul, am nañu droit yaayu Aziz Ndiaye dem gërëmi Aïssa Rasoul, am nañu droit ay njëkki Aziz Ndiaye dem gërëmi Aïssa Rasoul. Yéen yéen a xam lu bon, yéen yéen a xam lu ñaaw, yéen yéen a xam tas seeni kër càmmiñ, tas seeni sëy, ñëw toog ci seeni kër càmmiñ di yàq seen jabaru càmmiñ yi, di tas seeni kër. Yéen yéen a xam seeni doom am ay jabar, ngeen di jaxase seen goro yi, di tas seeni kër. Waaye kër Aziz Ndiaye, kër Ajaratu Xujja Jóob, loolu amu fa. Kalaa yi ngeen di tëgg yépp naan njëkke yee def nangam, goro yee def nangam, dama ne ku ayewal sa moome. Tey bu njëkke yi gërëmul woon Aïssa Rasoul, dañu naan Miss Ndiaye la ñu faral. Ñi ngeen di toogee di leen saaga, di leen xas, naan waaw dañoo sewal xale bi. Ñu gërëm xale bi, ngeen ne Miss Ndiaye la ñuy gaaruwaale. Bu Miss ne woon salaamaaleykum ci xew lii, ngeen bàyyi seen soxla yépp taxaw naan lii la Miss sol, coiffure ba nii la mel, dafa ñëw concurrence ak xale bi, lan la takk, lan la def, ànd naag Sala Saw, dañoo ñëwoon pour nangam, Sala na mu xoolee Mati Ndiaye, Mati Ndiaye na mu xoolee Sala. Aziz Ndiaye dafa bëgg ngénteem am organisation. Su ko defoon ngénte këram kese, huis clos, ñu tëj seeni bunt, benn pauvre ñëwul, ñoom neen mën nañoo fo. Waaye yéen pauvre yi da ngeen ñeme buruxloo ci kër risaar yi. Suñu xewlee ngeen ñëw, 4 fan ngeen di ñëw toog ci buntu kër gi di xaar xew mi jot.
Pauvre yi bu ñu dépassé, ñun defuñ dara, suñ yoon.
Yaa ngi dégg? May ma yow Mali Fanta.
Non, dinaa la may, mais ñun pauvre yi ngay dugg.
Déglu ma rek.
Defuñ dara, suñ yoon nekku ci loolu. Yéen borom alal yi, yéen a fa demoon, bu ñu ci tudd.
Yaa ngi dégg?
Bu ñu ci tudd.
Yaa ngi dégg? Tey Aziz Ndiaye tey su ko neexoon, li mu bëgg day jël jabaram ngénte ko ci biir kër gi, làng ko moom dong. Miss Ndiaye toog nii jàkkaarloog Aïssa Rasoul, Mati Ndiaye toog nii jàkkaarloog Sala Saw, ñu ngénte ko ñoom ñëpp fecc mu laay cëgin tëyëxante. Sala Saw akolaat Mati Ndiaye, Miss Ndiaye akolaat Aïssa Rasoul, ñu làng ko ci seen biir.
Ñun moom Suñ connexion leen am di toppkaay, lu xew dinañ ci wax, ku dee ñu wax. Aziz Dabala fii la dee, ñun ñëpp ñu wax fii, ku dund ñu wax, ku ngénte ñoo, ñun dañuy wax rek, kaa rek la ñuy topp, bu ñu ci xas, ñun kaa la ñuy topp, sans kaa duñu dund. Continuer.
Yow énergie bi nga am man aw ma ko, dimbali ma rek ngir Yàlla. Maari Fanta Ndiaye maa la jara naa bo. Yaa ngi dégg? Waaye Miss Ndiaye tey, Aziz Ndiaye moo ko def exprès, moom la neex mu bàyyi jabaram, mu dem gunge ji taawam bu jigéen ca mbokki laayeenam ya, dem taxawul ji ko pour xew mi mën a am, pour xew li mën a am stabilité, parce que takk doom ju jigéen ja rek Yéen sénégalais, yéen a ngi doon jaxase Miss Ndiaye ak Aziz Ndiaye. Ñu xëy, ñii di saaga Miss, ñii di saaga ay Rasul, di saaga géwél ya, di saaga ku ne, ku ne di wax, ñuy saaga wante ci coow la. Ñu càpp leen di leen coow une semaine. Aziz Ndiaye nag loolu la doon bañ, ndax takk ga nee nañ Aïssa Rasoul ñëwul ci wetu Miss Ndiaye, dafa waroon na ñëw taxaw ci wetam. Miss Ndiaye bootu ko, jabaru kii nii la def, jabaru kii nii la def. Aziz Ndiaye toog, yéen tamit.
Mbay Sangoone, nga ne gëj ngaa dégg Aziz, ku la ko wax yow?
Tookan la.
Ku la wax ne Aziz loolu la doon bañ yow, ku la ko wax?
Man sama jàngat laa gis.
Waa ne lii laa jàngat, waaye nga ne Aziz lii la bëgg, te yow nga ne gëj ngaa dégg
Aziz Ndiaye, sama jàngat laa gis te xam naa ne ma jàngat Loolu la Aziz doxalee.
Maa ngi mité nga continuer. Maa ngi mité.
Dama ne miite rek yow te noppi, logal P10 rek te déglu ma. Dama ne Aziz Ndiaye ci boppam, lii mu def moom la war a def, mooy bàyyi jabaram mu dem tukki ji pour ñaareelam mën a enjoy ngénteem.
Eh waay Samba, yaa mën a rafetal nag.
mën a
Pape Mbaye, mel ni yaa ko fekkee, man ragal naa la.
Kaliphone, maa ngi wàcc, bàyyi la ak Ahmed Cissé, parce que daf may ruube te dama sonn ci wax beeg waxaat bi. Man su ma xasee ba départ bëgguma arrêté. Te Ahmed
May ñu Pape waxal ñu kaa bi nu mu demee.
Ahmed Cissé dafa mën a tooñ, waaye yow boppam bi sama bopp.
Yow ba ñu joxe parole da nga ne waxoo kon bu mu wax ba si kanam nga koy dagg Trompe jàpp si ngir
Dafa mën la jël. Mu ngi dégg tey Miss Ndiaye su ñëwoon ci xew lii tey, Miss Ndiaye su wàccoon ci xew lii tey, bu ñu xëyee dañ naan Miss Ndiaye dafa ñëw di toroxal si xale bi, Miss Ndiaye dafa ñëw di sewal si Aziz jabar ji, wala ñu ne Aziz Ndiaye dafa sewal Miss, Aziz Ndiaye dafa toroxal Miss, wala Aziz Ndiaye dafa dem dafa ragal Miss, wala Aziz Ndiaye daa sewal ay sorosul. Waaye loolu amul. Anti bàjjan, anti bàjjan, live bi sa baat baa ngi dem de, waxal ndànk. Yaa ngi dégg? Waaw, da ngay fàtte ne damay live. Yaa ngi dégg?
Waa Pape Mbaye, nooy waxee anti ne bàjjan, ñaari tur yi nu mu ci tudd?
Waaw, noonu la tudd, anti bàjjan, bàjjan saw suñu yaay la, waaye bàjjan saw la tudd léegi, comme Gambien dañ naan anti
Nuyul ma ko, nuyul ma ko, yàlla na gudd fan Mbaye.
Waaw, mooy sa yaay, moo nekk fii te moom la yow rek lay topp. Su ma ko nee Ahmed Cissé rek laa jippi mere ko, mu ne ma bàyyi bàyyi suma fans bi. Yaa ngi dégg? Yow Gambien, yow rek la ñuy topp, ñoom laa la ruse. Yaa ngi dégg? Tey Miss Ndiaye tey ñàkk ñëw bi mu ñàkk ñëw ci xew li moo waral xew li am sens nii, moo waral xew li am maanaa nii, moo waral xew mi riis nii. Parce que bu Miss ñëwoon tey, dañu naan Miss Ndiaye dafa ñëw di concurrence, Miss Ndiaye dafa ñëw di nangam, Aziz Ndiaye dafa dem toppi Miss, wala dafa nangam, wala ñu ne Miss dafa nangam. Waaye Miss intelligent qu'elle est, mu toog dem ànd ak doomi Aziz, dem toppatoo ji soxlaam la mu war a siq ak Aïssa Rasoul, siq na ko ak Aïssa Rasoul, te Aïssa respecté na Miss, Miss respecté na ko, ñu may seen jëkkër jàmm. Aziz laa ngi ngénteem lii mënoon ko def huis clos. Aziz laa ngi ngénteem lii mënoon ko woo ay mbokkam dong, waaye mu jël ko.
Mbaye, sa analyse baaxul, d'accord ma ak yow, waaye continuer.
Kali, man sama batterie bi sax 10 minutes la, maa ngi wàcc, maa ngi lay bàyyi ak Ahmed Cissé mu tëjal la live bi.
Non, man kay Ahmed, dañ la jox parole nga ne bëggoo wax, doo ñu dimbali ngir Yàlla nga bàyyi Mbaye daanal nga daal di ñëw balaa modérateur yi di la wàccee, du ma si mën dara nag.
Aziz Ndiaye lii mu def mooy dëgg. Miss Ndiaye mooy aawo Aziz, sëyal ko sëy bu rafet. Jabaru Aziz Ndiaye ba mu génnee àddina, Miss Ndiaye moo ñëw te da doon wujjeeg moom, waaye dafa jël doom ya mu jur ak ñi mu jurul boole leen, jàpp leen, ñu gënal ko sax doomu Aziz gënal Miss Ndiaye doom yi mu jur ak Aziz. Xale yi xamuñu kenn, xale yi xamatuñu sax seen yaay ndax Miss.
Ndeysaan.
Ñu bëgg Miss, fonk Miss, Miss taxawu leen ba Yàlla may leen ndam. Tey taawu Aziz Ndiaye bii tey lu mu mënti am ci àddina, Miss a ko ko gënal. Lu muy def Miss la ciy jiital. Barki dem bi muy appel ci laayeen yi, Miss a dem ànd ak néegu ndeyam, ànd ak ñëppam, te loolu tey kenn defatu ko. Fàllu mii ci kaso bi te dëkk yëmbal, ku ko fa yóbbu? Jabaru baayam. Fàllu mii ñuy jooyal ba di ko ketal, kan moo ko fa yóbbu? Du jabaru baayam. Génne ay magam, génne ay rakkam, jël ko tëj ko ci kaso bi. Te Miss deful loolu. Miss bu ñëwoon tey fekk doomu Aziz Sy seen yaay dee, Miss ñëw jël doomu Aziz yi génn leen kër gi, toroxal leen. Te kat kaay ma wax la nag, hey, Miss Ndiaye nag Aziz da koo nopp. Waaw waaw, Aziz dafa nopp Miss Ndiaye. Miss dafa jongama. Miss lady la. Miss lady la. Miss dafa saf jigéen te dafa jekk. Miss dafa jongama, saf jigéen, jekk. Ku xam taaru jigéen dëgg dëgg dëgg, ko kuy wër jigéen ju jongama dëgg dëgg, boo ñëwee ba ci Miss da ngay xam ne Miss dafa jongama. Lépp lu ñuy wut ci jigéen mi ngi ci. Charmante, am classe, am personnalité. Bu ko neexoon mu tàggale Aziz Ndiaye ak ay mbokkam, tàggale Aziz Ndiaye ak ay njëkkeem, tàggale Aziz Ndiaye ak ay gorom, tàggale Aziz Ndiaye ak ay doomam, ndax loolu yëpp am na fi. Gis nga góor gu tiim sa yaay dóor ko ba muy bëgg a dee te sa jabar a tax. Gis nga góor gu tiim sa yaay génne ko kër gi ne ko mënumaa dëkk ak yow, sama jabar fii dëkk. Loolu yëpp am na Sénégal. Sénégal moom lu fa amul biir Sénégal amul. Sénégal lu fa amul amul. Looy wër ci àddina rek am na fa. Waaye Miss defu ko. Bi Yàlla jëlee xale bu rafet bii nag indi ko, muy mel ni Emma Mali, muy Aïssa Rasoul, xale bu rafet bu teey bii nga xam ne suy wax sax doo dégg baat bi. Aïssa Rasoul rafet, dal, teey, yaru, am fulla, am fayda. Aïssa xale la. Aïssa xale la. Aïssa tey bu duggee ci wujje dafa war a topp Miss. Miss yaayam lay doon parce que Aïssa xale la, du mag. Aïssa ci vingtaine yi la ne. Aziz dong la Yàlla teral nag, tabaar fakàlla macha Allah, mu bëgg año dugg ci bi Aïssa takk ko, fowul, taxawaaluwul, warul di biiral. Ñu ñëw di ko taf naan Aziz Ndiaye ma biiral, nañ dem DNA. Aziz Ndiaye ba mu demee ba nga xam ne dafa bëgg jabari xale, dafa dem doxaan ko, fekk ko ci kër ndeyam ak kër baayam, ñaan ko ñu may ko ko, mu takk ko, teral ko. Defuñu dara lu ñàkk fayda loo xam ne kirim la. Bu ñëwee nag njëkkee mi di ko taasul ak goro mi, war naa mun a ne kenn moomul njëkke yi. Miss mënul contrôler njëkke, Miss mënul contrôler goro. Aïssa Rasoul mënul contrôler njëkke, Aïssa Rasoul mënul contrôler goro. Njëkke yeeg goro yi ay cuubu takk lañu, faruñu fenn. Ñoo la naan yaa baaxoon démb, tey ñooy taxaw ne la yaa bon. Njëkkee goro loolu ku ne xam na ko Sénégal. Sénégal lenn rek a fa am: sëy bu baax Yàllaa ko baaxal, waaye sëy bu yàqu sa njëkkee ko yàq ak sa goro. Bu ñu génnoon ci sëy yi benn tas du am. Te sëyu njëkkee goro ñun sénégalais yi doo nga koy def ci diine l'islam bi ñu jël di ko ci tax. Mee naa la Sénégal boo demee tribunal tasum sëy ba, julliti kese nga fay fekk, doo fa fekk benn chrétien. Julliti nga fay fekk, doo fa fekk benn chrétien muy tas sëy, parce que chrétien yi seen diine dañoo respecté sëy. Seen diine dañoo respecté sëy, respecté jigéen, respecté belle-sœur et bel-frère. Te pourtant ñun jullit yi, ñun ñooy taxaw naan ñun ñoo nekk ci diine gu baax gi, ñun ñoo nekk ci diine ju yiw ji, ñun ñoo nekk ci diine ju nangam ji, te ñun ñooy abuse. Ñun lu ñu neex ci diine ji rek moom la ñuy jël tëral ko. Suñu naree def lu bon, sénégalais bala muy def lu bon rek ci lay jël diine xëcc teg. Sénégalais bala muy def lu ñaaw ci lay xëcc diine teg. Ana sëy lu ciy ndeyu yaayu jëkkër, lu ciy ndeyu bàyyi jëkkër? Yow fi nga mën a egg sa jëkkër, li nga mën a defal sa jëkkër, yaayam mënu ko koo defal, sëram mënu ko koo defal. Taxawu gi nga mën a taxawu sa jëkkër ci li gën a fort ci moom, ndeyam mënu ko koo defal, baay mënu ko koo defal, parce que am na lu war a génn ci sa jëkkër te sa te yaay mënu ko koo jox, papa mënu ko koo jox, yow dong jabar ji yaa ko mën a jox. Kon yow yaa ko gën a fort sax ndeyam, gën koo fort baayam. Mais dañuy taxaw, waaw, diine bi nee na nangam, sa yaayu jëkkër boo ko muñalee, sa yaayu jëkkër boo defee nangam, soo fi sonnee, soo fi muñee, yaay jur doom yu baax, soo fi muñee yaa fi xaar, loo fi muñul loo ko fi nangamul. Dama ne yéen jullitu Sénégal yi kese, jullitu naar yi defuñu ko, julliti Inde yi defuñu ko, julliti Chine yi defuñu ko. Yéen jullitu Sénégal yi kese yéenay taxaw ñuy tiim jigéen muy sëy ji, ngeen war koo wax heure ménage, boo demee enjoyal, ngeen naan ko muñal, nangam ak nangam, nangam ak nangam. Bu demee ñu toroxal ko ba muy bëgg a dee. Saa boo demee tribunal, julliti nga fay fekk, Faatoog Mamadou ñuy tas, Aminata ak Souleymane ñooy tas, waaye doo fa gis Jean, doo fa gis Paul, parce que Jean ak Paul seen sëy ba yaay dugg ci, goro dugg ci.
Ati Elena moo sëy naa ak Paul, yaayam Germaine mi nga ca dëkk ca kër ga. Ngalax jot na, mu defal ko potu ngalax boo xam ne comme potu sokola la toll. Bu goro bay naan biir, mu jëndal ko benn sëng wala mu jëndal ko benn nu mu tudd Jack Fly, jox ko ko. Goro sonalul njëkke, sonalul. Waaye ñun Sénégal, njëkke ya goro yi la jël la witt, sonal la witt. Gàmbi gii boo demee, njëkke sonalul goro, goro sonalul njëkke. Bañ nañ ko ba bu ñu lay takk, njëkke yi ñooy yëkkati alal judul jeex jox la. Yebbi yi ngay gis Sénégal di ko def, duñ ko def Gàmbi. Léegi sax ñu ngi ko commencé di xewal sax, muy lu rafet. Waaye Gàmbi, yaayu xale bu jigéen tey suñuy takk sa doom, da ngay kontaan, parce que ku góor ki ak ay mbokkam dañuy ñëw di indi lu dul jeex. Njëkke yi dañuy ñëw indil la ay or yu bari, indil la alal ju dul jeex, indil la ay borode, sa jëkkër indil la teraanga, te kenn du ci xaar njukkal. Dañuy pare ñoom ñëpp jug taal seen oto ñibbi. Waaye Sénégal, bu ñu joxee sa doom 1 million, yow dootoo nelawati, yaa ngi wut 5 millions yoo ci teg. Joxe sa doom nag, joxe ay taatam, boole kook li nga am nga miraas ko sa bopp. Loolu Sénégal rek la am. Seytaane yiy wax di xasse aka di gaaruwaale, ku ne yaa moom sa gémmin, yaa moom sa wax. Bu leen gis ni yaayu Aziz Ndiaye gërëm na Aïssa Rassoul rek, dafa jéppi Aïssa Rassoul, dafa jéppi Miss Ndiaye. Bu leen gis njëkke Aziz Ndiaye yi, jigéenu Aziz Ndiaye yi gërëm nañ Aïssa Rassoul rek, dañoo jéppi Miss Ndiaye. Jéppi wunu ko, ndax munoo ne da nga bëgg Aziz Ndiaye di bañ jabaram, munoo ne da ngaa bëgg Aziz Ndiaye di bañ jabaram. Te ñoom bu ñu jéppee Miss wala ñu mere Miss Ndiaye, loolu ñoom ñoo ciy perte, parce que Miss Aziz teg na ko fi mu ko war a teg. Tey njëkke Aziz Ndiaye, jigéenu Aziz Ndiaye yii wala yaayu Aziz Ndiaye su bañee Miss Ndiaye, taxul Aziz Ndiaye fase Miss. Njëkkee mii bu ñu bañee Miss, taxul njëkk Aziz Ndiaye fase Miss. Aziz Ndiaye teral na Miss, dugal na ko ci kër goo xam ne château la, palais. Mi ngi def ci moom li mu war a def ci moom. Kon tey doo taxaw, man de duma taxaw ma ne njëkke Aziz Ndiaye yi dañoo bañ Miss Ndiaye, duma taxaw ne yaayu Aziz Ndiaye dafa bañ Miss Ndiaye. Am na nag njëkke yoo xam ne nag da nga leen di freiner, dafa bokk ci sëy. Am na njëkke yoo xam ne da nga leen naan dëbbu ba ñu ne la je m'enlève, nga ni leen assis, ñu ne la je m'assieds, nga ni leen réglé, parce que dañuy ñëw tas seeni sëy, duñu toog fa ñuy sëy, yàq seeni kër jëkkër, mënuñoo sëy, ñibbisi buub seeni doom ñëw seen kër càmmiñ la ñu def ci seeni këru sëyukaay ba ñu fase leen, ñu ñëw nar koo def ci sa kër, nga ne leen fii du fi amee. Waaw, jeeg da ngay fees sa place, jeeg da ngay mat jeeg. Sa njëkke yaag mbaay mook sa jëkkër a bokk, waaye takku la moomu la, bu guddi gi jotee du ngeen fanaan. Te njëkke Sénégal yi baa doola nañu ba mel ni mbuut mu ñuy dab di ñand. Dañuy ñëw ne sama kër càmmiñ la, seen doom yi mën a saw, bu ñu sawee duñu folos, dañuy ubbi pompe yi, bënn bënn fauteuil yi, dugg ca waañ wa, taqal cin yi, naan zi yi, toj nen yi, xooñ ceepi, dem seen yoon. Boo waxee ñu ne sama kër nijaay la. Munoon nag ñëw sa kër nijaay, nga fekk mu am jabar ju civilisé, jabar ju am maanaa, jabar ju tubaabe, defar këram ba mu jekk, ngeen ñëw di juuta mbaay loo réeree biig cere gësam ak dogu yàpp moom laa réeree biig gësam, mu ne leen du fi amee, ngeen dem ne ko dafa bon. Loolu mënta am. Kon nañu bàyyi famille jàmbur bii ñuy tas. Aziz Ndiaye tasul këram, bëgg na jabaram, teral na jabaram, teral na Miss ba àddina bépp xam ne teral na Miss, waaye teral na ay sorosol ba àddina bépp xam ne teral na ay sorosol. Jabaru Baye Ndiaye ñu ngi nii, béti fa mu toog la toog jàpp ñàmburam, Asi fa mu toog la toog jàpp ñàmburam, gi wujje wuñu kalaawunu. Asi dafa joxe ba joxe titinu or, ànd ak délégation, jëkkëram yëkkati lu bari jox ko. Béti it ñëw def teraangam, sañse ba mu jekk. Xewli amul wujje, xewli amul defante, xewli amul dara lu ñaaw. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a xam lu bon, xam lu ñaaw, ngéntewu leen, biiru leen, wasinu leen. Su ngeen wasinee ci repos Mandel yi ngeen di dem, wala ci hôpital Dalal Jàmm yi. Seen doom yi bu ñuy judd ñu leen di buddi, xale bi ne heure bi jotagul ñu buddi ko.
Mu yuuxu, ñu rëkk ko, mu ne waret yuuxu, ñu sàngee ko sër boo xam ne kenn fóotu ko. Ngénte li jot, seen jëkkër yi ak seen far yi leen biiral di wër lu ñu jëndee xar. Ku nañu woola ne la booy boo ci jàppul du baax. Ngénte li gannaaw suba la, amaguma lu ma ngéntee. Ñii di cotiser ki dugub, ñii di cotiser ceeb, ñii luye siège ya ak baas ya. Musicien bi ñu fay ko 10 000, ngeen def benn cinu ceeb ak genn wàllu cinu laax ak benn saaku vermicelle, fanaanee fecc ba bët set, poussière ba wuri. Yéenay fekk xewu ba xewu VIP yi ngeen iñaanti, yebbiwu leen, terlewu leen, jëndu leen or, takku leen ko. Bu yebbi jotee ngeen def seen 6 mètres xartum, 6 mètres waax ak 6 mètres vax, teg ci 2000, boole ko gërëmu 2 heures de temps, jox ko seen goro. Njëkke li ngeen jox ko 5 mètre xartum ak 400. Groupe njëkke ngeen boole leen 2000, ne leen paas leen, ñii jëm buun, ñii jëm jàmm gën, ñii jëm ginnaaw raay, ñii jëm Ndar ak i Cees. Kon bàyyi leen nit ñi ñu dund seen dund, lekk seen xaalis, nekk ci seen jàmm. Yàlla defal leen sutura, defal leen teraanga. Lii daal laa wax. Sàll ngaari la am tooro da buuru gede. Leneen lu dul lii nag waxuma ko kenn. Lii moo tax yéen ñi ñàkk ngeen di gën di ñàkk, di dem di taxawaalu ci buntu boulangerie yi. Tey maire bii taxaw nekk ci buntu boulangerie bii, muuroo juróom benni kol, sol 40 ndoket, juróom benni marinière ak ñetti garam mbubb, naan sama doom dañ ko war a opérer ci 300 000. Dara tegu ko ko lu dul nit ñu iñaan ak nit ñu soxor. Su ngeen baaxoon, ñàkk kiñaan, yéenante jàmm, kon ku feebar dañ la naan demal ci bërëb nangam, soo demee bërëb nangam dinañ la faj. Waaye koo ne demal bërëb nangam, soo demee bërëb nangam dinañ la faj, bu ngeen fa demee, bu dee jigéen nga, nga xëy ne ba ma demee ci bërëb bi dafa làmb sama wen, daf maa violé. Bu dee góor nga, nga dem ne daf ma ne pour ma dem defal ko sacrifice, defal ko nangam. Kenn ñemeetu leen, moo tax kenn dimbaleetu leen. Te lenn tegu leen ko lu dul soxor ak iñaan. Bàyyi leen Aziz Ndiaye mu ne ci jàmm. Yéen yéenay wax Aziz lu bon, di ko wax Ilimaan Lam, waaye Ousmane Sonko day du ko ko wax, Diomaye Faye du ko ko wax. Ñu ngi seetaan télé bi, gis nañ lii li ñuy def, xam nañ ni ñu am jom la ñuy jëmale réew mi kanam. Yéen la président yi fonkul, yéen la ministre yi fonkul, parce que xam nañ ni yéen lu yàqu ci réew mi yéen a ko yàq. Lijjantiwuñ leen, toppatoowuñ leen, bañ leen ko ba boolewuñ leen ci seen calendrier. Lenn lañ leen soxlaa woon: génn leen ngeen taal, génn leen ngeen mars. Osa yaa ngi nii, ku ci am sens jël ci saaku ceeb wala keesu dëwlin wala suukar yóbbu sa kër tàngal lekk. Bu dëkk bi baaxee du ngeen ci bokk, ndax boolewuñ leen ci réew mi, nawloowuñ leen. Ñii nag réew mi dañ leen nawloo, président yi nawloo leen, ministre yi nawloo leen. Ku leen ñàkk nawloo yaa ko def sa bopp. Xol bu dagg nga ciy jële ak wax bay bëgg a dee ak saaga bay bëgg a dee, xëy feebar mbaa nga amee goitre. Waaye ñoom ca kanam la ñu jëm, yoruñu tànku ginnaaw. Kali wasalaam, yal na sa jàmm yàgg.
Ah.